Bismillah, barke Serigne Babacar Sy, rendi amoo tabaski. Lu mat a xam la nag.
Ah, lu mat a xam la.
Kenn du rendi di tudd sa sëriñ. Palaasu rendi bi lañ fa soxla mooy bismillah. Bismillahi rahmaani rahim sax kenn du fa àgg.
Ok, d'accord.
Mas naa dégg kuy rendi tabaski naan bismillahi rahmaani rahim, kenn du àgg ci rahmaani rahim. Bismillah, allahu akbar, rendi. Ñaari siddit gi nekk ci putu xar mi moom lañ la daggloo, bu daggee bàyyil.
God.
Doo ko continuer ba baat bi dagg complètement de.
Waaw.
Ñaari put yi ngay dagg bàyyi.
Mais noo koy xamee? Boo ko tiimee di nga ko gis.
Boo ko tiimee di nga ko xam.
D'accord.
Beneen bi ci desit, sopp nañ bu ñu rendee xar mi ñu bàyyi tànk yi mu fudd, ngeen bañ koo téye.
Ah, pour bu mu kii.
Foo fekk nag célibataire yi tabaskiwul dañuy bëgg ay téye ay tànki xar di jaay waaw góor ak te tous defuñu ko ci kër gi.
Waaw, wodd yi ñu wodd góor yi pour laa la, oustaz?
Ak jàpp seen ndigg yi.
Waaw.
Oustaz Modou Fall, sa wax ji dama xamul ab fatwa la wala débat la wala lan la. Dëgg la de, kuy rendi am xar de lañ sàkku ci mooy wax bismillah, bismillah. Ah, am na ñu see dolli sax allahumma taqabal minna ak yu mel noona. Loolu lañ taamu ci moom mu wax ko ci buy rendi xar ma. Waaye bu nu woon bismillahi barkeb sëñ diw, oustaz, teewul mu am tabaski. Am na tabaski de. Xam nga kañ lay wax ne bismillah barkeb sëñ diw bañ am tabaski? Mooy su fekkee daa fas ci xolam ni tabaski muy rendi sëñ diw a tax mu di ko rendi, da koy rendil sëñ diw. Waaye bu xamee ni tabaski gi lu ko Yàlla sant la mu di ko def, moo tax mu di ko def, mu xam loolu ci xolam, sëñ ba muy tudd teewu ko amul tabaski. Loolu moom man maa la ko wax moom. Waaw, te jàpp ma ne am na kuy tabaski koo xam ne day rey xar mi ngir sëñ diw, ndax sunna tabaski xam nañu cosaan la, ma nga déparé ca ndigalul maam Ibrahima lam ko Yàlla digaloon ca doomam ji Ismaïl. Ki xam loolu tërum xaram tudd ci turu sëñ diw teewu ko am tabaski. Waaye nag bu yemoon ci bismillahi ji dong lan ko sant, waaye bismillahi barkeb sëñ diw teewutu amum tabaski. Nit ki mënta am yéene tabaski dem jënd ca xar ya, fayub xaalisam, womat ko andi ci këram, tëral ko di ko rendi ni bismillah jën ko sant, def na ko ba pare yokk turu sëñ diw rek amul tabaski. Oustaz jooju wax wérut, wax ji du lu wér. Bu ci waa ji jubloo ni sëñ bee tax mu di ko rendi moo tax mu di ko def, wala gëm ni sëñ bee ko digal mu di ko def, amul tabaski. Waaye bu xamee li Yàlla tax li liñ ko digal, xam ne sunna maam Ibrahima yéene tabaski tax mu di ko def, sëñ bu mu ca mënta tudd teewu ko am tabaski. Lii mooy li wér. Barki dem nag ànd na maa yow ci loo indi ci pénc mi. Waaw, tey jii nag lii moom ànduma ci te du lu wér it nag. Sama ñàkk ànd nag du xaayda, déedéet, waaye daa wérut daal, affaire bi wérut de, wérut de, li nga wax wérut de oustaz. Yéene ja lan mooy yéene ki wax barke sëñ diw? Loolu la ñuy seet na leer. Xam naa gars yi danañ kontaan ci masala mi bërëde yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyoo di ziarat, di baalu xaq, di baali xaq. Ñu ñëw ci kon épisode 5, épisode 5 ci sunu silsila Kashful Asrar, sulli ay mbóot ci karaamay kan? Ibnu Taymiya, karaama yi nga xam ni moom lay saxal ci ñenn yi ci ñan saxaaba yi ak ñenn ci ñu baax ñi, muy karaama yi yéeme te ñi ànd ak moom ñi ëpp ci ñoom di ko weddi, kéemaan la. Kon ba tey dañuy demaat Majmuul Fatawa ci volume 11, page 277, page 277, 277, 78, 277, 78. Muy lan? Mu ni wa Xaalid ibnul Walid, wa Xaalid ibnul Walid xaasara xisnan manian fa qaalu laa nuslimu xatta tashraba assumma fa sharibahu falam yadurra. Nee na Xaalid ibnul Walid dafa mas di xare dem ba embargo benn li ñuy wax tata, li wolof di wooyee tata, embargo leen ci ay yéefar la embargo. Bi mu leen embargo wee ba dugg ci seen biir, yéefar yi na ko bala ñoo tuub dugg ci sa diine ji da ngay naan posen bi ba pare. Mu naan posen ba dara jotu ko, mu naan posen ba dara jotu ko. Loolu karaama la. Mu ne waat ba tey wa Saad ibn Abi Waqaas kaana mustajaba daawati ma daha qattu illa stujiba lahu wa huwa alladi hazama junuuda Kisra wa fataha al Iraq. Saad ibn Abi Waqaas, Ibnu Taymiya nee na kooku boroom ijaaba la woon, boroom ijaaba, li ñuy wax ijaaba mooy lu ñaan rek Yàlla na boroom na am mu am, Booy dem, boo koy ñaanloo, mu lay ñaanal. Nekkati loolu am na, nekkati am na ci fijaanke yi sëriñ yoo xam ne nii dañoo amoon ijaaba, moom la ñuy wax ijaaba. Wala Sëriñ Tuubaa naan ala saxaaba zawil ijaaba. Waaw, saxaaba yi nga xam ne dañoo amoon ijaaba mooy lu ñu ñaan Yàlla nangu ko. Ibnu Taymiya nee na am na de, Saad ibn Abi Waqqaas moom la woon. Nee na borom ijaaba la woon, moom mooy ki nga xam ni moo gañe woon soldaar yi Perse yi ak soldaar yi Irak yi ci ijaabaam boobee. Mi ngoog de, mi ngi noonu. Kon kooku mooy ñaare ngi noonu. Kon ci saxaaba yi ñoo xam ni dañoo defoon ay karaama. Xaalid ibn Walid naan posen dara jotu ko, karaama la. Saad ibn Abi Waqqaas borom ijaaba la woon, lu mu masan ñaan sunu borom nangu ko. Ma nga ca téere Ibnu Taymiya, Majmuul Fatawa, volume 11, page 278, 77, 78. Jërë ngeen jëf, te loolu la ñu indi woon. Jërë ngeen.
Sëriñ Saliou ma xamoon ko lool ci muy sant lépp lu ko nit defal, lu mu tuuti tuuti dafay sant ba nga jàpp ne yow yaa def àddina li ci biiram. Ba ci daldi plastique yu ñuul yi am na ko commencé andil, mu sant ko ba kooku dafa daal dem jaajuwaat pour indiwaat daal di jàpp ne léegi sëñ bi bëgg waaye sant. Benn bés ma jógee xel comme ñëw, mu ne ma: "Yéen a nga fa di, yéen a nga fay muñ rek." Noonu la ma ko wax: "Yéen a nga fay muñ rek." Ma ne ko: "Ah, fi mu toll nag di marta ba sant bu wóor woon na ci li ñu bëgg a àgg." Mun ma: "Noonu de noo ngi sant, waaye yéen li ñu leen defal dafa metti lool, li ñu leen defaloo dafa metti lool." Ay jamono ñu màggal màggalu Tuubaa ba noppi, ma ñëw ci kër sëñ bi, dajeeg ay murit. Am ku ne ma: "Damaa bëgg daal nga jot leen ma sëñ bi sama cant, nee ko màggal gi xam naa ne neexee na fépp, waaye ne sama kër la dàqe." Boo ñëwee ci sëñ bi ne ko: "Man de damaa dajeeg ay murit ñu dema yóbbante ak cant ci yow, waaye dama leen nag bala maa jot li cantu kenn de, sama cantu bopp laay jot li ba noppi." Sëñ bi ne ma: "Xanaa kon dama boole sag cant ak seenu cant, dugal ko ci sama biiru cant."
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal, pour lu sérieux banal fa dafa yomb. On est en train de rigoler sur des sujets très sérieux, te ay hommes politiques ñu ngi ciy prononcé wu di wax, da ngay yëg ni ils sont en retard par rapport aux organisations supranationales fi ñu toll, par rapport à la géopolitique de toute chose. Hein, homme politique sénégalais yi dëgg-dëgg dañu soxla mise à jour, soxla ay nit yu leen di wax ne leen sujet sàngam, lii la ci OMS wax, lii la ci Organisation des Nations Unies wax, lii moo ci position diine, lii moo ci sa gis-gis. Donc mu def ay recoupement xool. C'est très important parce que nous sommes trop en retard. Ba pare dañu gaaw a tàbbal mbir ci mpo. La question de l'homosexualité, elle est très sérieuse, très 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 sérieuse. Du tawat, ce n'est pas une maladie. Bi ñuy créer organisation supranationale yi comme lu mel ni ONU, on a parlé de la Déclaration universelle de l'homme. 1789, on a parlé de la Déclaration universelle de l'homme et du citoyen. 1215, on a parlé de la Magna Carta. Yooyu yëpp c'est lié, c'est des luttes rek pour yemale ñëpp en réalité. Mais boobu tenirul compte ci li ñuy wax homosexualité, parce que boobu dañu jàpp ne tawat la. Ñii xeex xeex yi dañoo am ay diine, mais dañu considérer que interprétation diine yi am nañu mu lésé. Par exemple, 1789, France, royauté bi moo ko yoroon ak clergé bi, droit de propriété amul. Moo tax droit inaliénable yi jëkk génn, droit de propriété def ci bokk effectivement, ak it nit ki am liberté tant que li muy def enfreindre loi publique yi, nangam ak nangam. Lu ñu gën a évoluer, nit ñi gën a taqalikoo ak diine, mooy le terme replacer l'humain au centre wala inclusive, mooyu bees yi ngeen di dégg ñu koy utiliser. Droits humains, Minorité yooyu nga xam ne dañ leen di xeexal pour nangam, on met en avant des minorités, en réalité ay handicapés, ay nangam, ay nangam, c'est des paravents. Derrière, il y a le phénomène de l'orientation sexuelle. Moo tax dégg nga ñuy wax termes yi dafa am sens. Bu njëkk soxlawuñu woon wax orientation sexuelle, parce que góor jigéen lay bëgg, jigéen góor lay bëgg. Loolu la diine wax, loolu la société bi wax. Ko def leneen da ngaa tawat. Ba 1973, ay médecins américains ne du feebar. 90, Organisation des Nations Unies génnee ko ci tawat yi, pathologie yi dañ ko ci génnee. Donc ñi koy def, jàppewuñ leen comme ay nit yu feebar. Ñi ñu jàpp depuis le début de cette affaire là au Sénégal, amu ci kenn koo xam ne yóbbu nañ ko dans un hôpital psychiatrique, xool ko xam ne ki effectivement dafa feebar, ñu commencé di ko piqûre ay piqûre yi dof ak di ko traité dof pour bu wéree dellu dans la société. Déedéet, ay nit lañ yoo xam ne xam ngeen leen bu baax. Ay banquier lañu, ay animateur de télé, ay chanteurs religieux, ay nangam. Déggagoo ci kenn kuñ ne ci mbedd mi lañ ko foree parce que dafa dof. Déggagoo ci kenn koo xam ne bi ko psychologue yi xoolee xam nañ ni kii il est instable, loolu moo koy orienté muy dugg ci mbir mi. Déedéet. Donc ce n'est pas une pathologie. Et li ko l'islam tuddee, c'est une abomination. Maanaam ñi koy jëfee ay saay-saay lañu la l'islam wax, ay nit lañu yoo xam ne li ñuy def maanaam lu bon la, mais waxul ne ñoom ñi koy def dañu dof. Li ci doy waar rek mooy, par exemple, yow boo xamul organisation supranationale yi lan la ñuy traité ci mbir mi ak nan lañ ko jàppee, suba wala gannaaw suba bu réew mi daanoo ci say loxo, doo xam looy def. Te ces organisations supranationales là qui luttent pour que ñii ñu teg leen ci kanamu ñëpp, wane ne ñoo ñëpp a yem, moo tax si finance yi àddina bi ñi ko yor aussi di leen jàppale ci loolu. Am na réew yoo xam ne dañuy subir ay conséquences su seen jàpp gi ñu jàpp ne homosexualité moom baaxut wala nangam ak nangam. Am na ci loo xam ne dafa mata saytu ba mu leer. Mooy bu njëkk sexe rek lañ daan wax, sexe. On parle de sexe, on sait que c'est masculin ou féminin. Droit de l'homme lañ doon wax. Léegi on parle de droits humains et on parle de genre, genre masculin, féminin. Après ñu ne orientation sexuelle mooy genre masculin mën na bëgg masculin, genre féminin mën na bëgg féminin, wala hétéro am. Lii nag boo ko dee seetlu ak moo yi ma leen di wax, souvent on parle d'inclusivité, nangam ak nangam. Pourtant il y a quelques années on parlait d'SOS racisme, on parlait d'autres choses. Bu yàggul phénomène boobu dellu si waat na fi avec Black Lives Matter. Donc rëbëji àddina bi ba amatul benn nit buy jël considération religieuse ci mbir, c'est ça l'objectif: écarter carrément le paradigme religieux, les dogmes religieux. Parce que ñun buñ jàppee ne lu bon la, d'abord li ñuy jëkk évoquer mooy diine. Loolu la ñuy évoquer. Mais ñi nga xam ne diine nekkul ci ñoom, pour ñoom c'est un phénomène tout à fait normal que góor bëgg góor wala jigéen bëgg jigéen. Donc bu ñu xamul sunu fondement religieux, considérer ko, mettre ko benn paravent boo xam ne ci la ñuy sukkandiku aussi, xam ni ñun nanguwuñu ko ci sunu aada ak ci sunu cosaan, mu nekkaat leneen lu ci boo dolliku, dañuy réer ci lii ñuy xeex. Dañ koy foowee, dañuy dem ba génération yii di ñëw duñu comprendre pourquoi Ñun ñuy xeex lii te génération yooyu, on est en train de les abrutir ba pare dolli leen ci yeneen phénomène yu bees. Maa ngi leen koy wax et je le répète, drogue yi nekk ay drogue synthétique, mooy li booy yi di wax ay volet, ay suus, ay nangam, ça féminise les garçons et ça donne des orientations homo. Wallahi dina am yeneen mbir yu ci dolliku yoo xam ne mais sunuy doom duñu nuru nit. Je parle tout le temps de l'industrie de la malbouffe, tout ce qu'il y a comme soda, shawarma, hamburger, tout ça, obésité, sucre, sel. Ay xale yu daw ngay gis léegi ñu yor ay tawat yoo xam ne wóor na la ni lii du tawatu xale, mais au lieu ñu jeqe ko lu ci ne, ñu teg ko fañ ko war a teg, expliquer lu tax ñu lii bon, dañuy def lépp ci benn saako di ko fooye ba mu toj, ba ñi nga xam ne ñoo ko war a donn ëllëg du ñu xam effectivement lu taxoon ñu bañ lii. Il faut éviter de jouer avec ces sujets. Ces sujets sont très sérieux, très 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 sérieux, wallahi.
Abonné leen